Pape Thiaw, Pape Thiaw, Pape Thiaw, Pape Thiaw, Pape Thiaw. Asalaamaaleykum sama gars yi, tey du ma nuyoo. Pape Thiaw, woo naa la ñetti yoon. Boo leen xamul Pape Thiaw, Pape Thiaw mooy coach équipe nationale actuellement. Pape Thiaw, def nga seen liste ba pare, woo nga ñoom Sadio Mané, woo nga ñoom Ibrahima Mbaye, woo nga ñoom Koulibaly, woo nga ñëpp ba pare, sa liste mat na. Mais li ma lay wax nii, bay bu nga takk ko téere, Pape Thiaw, da ngay génnee Sadio Mané nga dugal Sonko. Wala nga dee génnee Koulibaly nga dugal Sonko, wala nga génnee Iliman Ndiaye nga dugal Sonko, wala nga génnee Pathé Ciss nga dugal Sonko, wala nga génnee Ismaïla Sarr. Maanaam sa liste bi nga def nii ba pare, liste bi baaxul, liste bi nga def baaxul. Yow bi ngay woote di convoqué waate, foo fekk foo bàyyi pro da nga koo convoqué, mën la du mën a ñëw wala. Pape Thiaw, la moo tax convoqué woo Sonko? Yow ak temps bi ñu la topp yëpp, match ci Sénégal bu am ñu ñëw seetaan si, ndeketi yow fii ci Sénégal am na fi joueur bu tudd Ousmane Sonko, ngay woote di wooy booy yi nekk fii nii te woowoo Ousmane Sonko. Loolu foo ko teg? Ah, patriote yi ñoo ma yónni, nee nañu nga génnee Sadio Mané nga dugal Ousmane Sonko, wala nga génnee yaakaaru équipe bi actuellement muy Iliman Ndiaye, génnee Iliman Ndiaye nga dugal Ousmane Sonko. Yéen ñi nga xam ne d'accord ngeen ak man ñu génnee joueur benn joueur ñu dugal Ousmane Sonko, wax leen ma d'accord ci commentaire, d'accord rek ko d'accord nii ma d'accord. Mais yéen gis ngeen Ousmane Sonko li mu contrôlé, yéen gis ngeen Ousmane Sonko li mais Ousmane Sonko maanaam bi mu contrôlé bal bi, teg ko dënn, wàcce ko ci ndigg bi parab non. Mais ñun coupe du monde bi buñ ko jëlul ci ñun la de. Kii bu demee, kii moo mën Messi, kii moo mën Ousmane Dembélé, kii moo mën Lamine Yamal, kii di moroom Chris. Mais yéen gars yi, xam ngeen 72 heures, xam ngeen fii 72 heures nañ fi ku nekk actuellement nii nañu 72 heures Pape Thiaw, parce que Ousmane Sonko dafa war a bokk ci équipe bi. Maanaam Ousmane Sonko, man lim doon wax yépp am na solo, naan nañu ñëw, nañu déglu, buñ ñëwee nañu toog, ah loolu yëpp baax na quoi, nañ toog ñu déglu message bi, ah animation bi, même bu dee am tamit buñ commencé li nga wax yëpp baax na, dégg naa ko quoi vraiment. Mais man Ousmane Sonko, contrôle bi nga contrôlé bal bi, te man Ousmane Sonko li muy politique lan la? Xam ngeen damay gis ñu naan Messi li muy football la, Messi dépassé na nit, Messi leneen la, ñu naan Erling Haaland benn robot la, benn machine la boo xam ne dañ ko teg ci terrain bi pour muy dugal ak yooyu. Maanaam daal nit koo xam ne dafa impressionné nit ñi, dañ lay dem ba jàppee la yow mii est-ce que nit nga quoi. Mais gis ngeen Ousmane Sonko li muy politique, maanaam yow Ousmane Sonko def nga sa déclaration, Ousmane Sonko wax nga ñu ne ñu le 8 dañoo war a daje stade Amitié pour nga diglu am message boo ñu war a délivrer. Mais Ousmane Sonko nga bàyyi ba le 7 ci ngoon, Ousmane Sonko nit ñëpp toog, opposition bi nekk fee di xataraayu naan fii lañ koy defee duñ ko defee fii, ñi naan suñu yoon nekkul ci yoon ba muy jaar buy ñëw. Mais Ousmane Sonko nga dem ba ca terrain ba, Ousmane Sonko lu tax toogoo sa bureau comme ni ma toogee sama bureau nii, daal di defaat beneen vidéo stratégiquement, réfléchissement, xalaatiquement. Ah maanaam Ousmane Sonko niveau bi nga xam ne foofu lay yóbbu mbir yi, xool leen li mu xalaat ne non du ma toog sama bureau, damay dem sol sama tenue entraînement, ñëw ci terrain bi, toog ci terrain bi, wax sama message bu gàtt jàllale ko. Mais du ma ci yam, balaa may tëj vidéo bi nag foofu la coow li nekk, maanaam damay songale bal bi, teg ko dënn, dóor ko ci biir camp yi mu dugg. Léegi xam ngeen problème bi fii lan mooy problème bi instant yi? Premièrement, ñun ñi nga xam dañ koo bëgg, ñun moom bu doxee ci mbedd ci escalier yi di sànni tànk, dañuy sànni tànk, bu fubalee dañuy fubal, bu dawalee vélo dañuy dawal vélo. Mais xam ngeen lan mooy problème bi? Ñi nga xam ne bañ nañ ko ba mënuñu koo gis. Léegi imaginer bañ giñ ko bañ, ñu xëy yeewu gis ko ci xam ngeen ne tey opposition bi guddi tey gii ku ci dëkk ak opposant utal meew mu bari toog ci wetam ba noppi dee ko surveiller, buy jug topp ko. Boo leen déggee benn opposant bu xaru ci guddi tey gi, bu mu leen bett, parce que lii Ousmane Sonko di teg opposition bi ëpp na. Ousmane, bàyyi li ngay def.
Ousmane, bàyyi niveau bi nga yéegal politique bi. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, yàlla na nga fi yàgg te wér. Ousmane, yàlla na nga gudd fan. Ousmane, man damay vidéo bi, xaaral ma dagg ko fii.
Ousmane Sonko de papam yorul, maamam yorul, bàjjenam yorul, mais réew mi ni ko neex la koy diriger te moo yore bal bi nag day dut di paas. Bu la paasee man am nga am, bu la paasee am nga sens pour songale, boo ko jaayee réewande dalay noq nanguwaat bal bi paas ko feneen xoolal.
Sama xel dal na nag bi ma gisee engouement bi mu am ak ni ko patriote yi jëlee, ni ko Sénégalais yi jëlee de manière générale. Looloo tax nag ma xam ni li ñuy dëgmal lu rëy lay doon. Maa ngi ñaan ñëpp, rawatina nag suñu mbokku chauffeur yi nga xam ne ñoo war a transporter nit ñi ñëw, ñu ànd ak tey ak dal ci dawal bi. Waaye nag surtout bu ñuy ñibbi, ndax bëgg nañu zéro incident, zéro accident ci lii nga xam ne ndaje jàmm dong la, ndaje waxtaane li ñu séq la, li ñu bokk muy réew mi. Ñaareel bi mooy bu ngeen xasee ba yegg si, ñaan nañ leen ngeen jàppale waa organisation bi, ndax événement bu ñuy toll du yomb organiser. Donc kuñ ci tegtal ni fii nga war a nga jaare ko foofu, te ñu moytu lépp loo xam mun na andi buuxante wala bousculade ba safaan di ci juddu. Ñetteel bi mooy ñu fexe ba message yi buy génn, buñ koy joxe, nit ñi ànd tuuti ak dal. Du ñàkk nag de temps en temps nit dégg lu tooyal xelam, mu am nu mu ko manifester, loolu mënul ñàkk ci waxtaan bi, waaye ñu bañ bruit bi yóbbu waxtaan bi ba kenn du dégg li ñuy waxtaan. May nañ leen balaa waxtaan yi ñëw, def leen animation ba mu sës. Bu waxtaan yi jeexee, def leen animation. Ñëpp a ci bokk nag. Yónnee nañ ma sax vidéo suñu mbokk animateur traditionnel yi ci ngeen bokk, yéenay Sénégal, ñoo bokk mbir mi ñun ñëpp. Ñëpp nañu ñëw. Ñeenteel bi it mooy bu ñu paree ndaje mi, ñu ngi ñaan ñëpp ñu dem noppalu ji. Ñi war a ñibbi fu sori ñibbi. Waaye bu ñu xëyee ëllëg sa dimanche, yéen waa Ndakaaru, yéenay njaatige yi, yéen a dalal ñëpp. Bu ñu xëyee ba dimanche ba ñëpp noppalu ba pare, ñëpp nañu daje ci bërëb ba, ñu nettoyé ko ba mu set wicc, ba wone ni lii mooy discipline bu ñu woote, pas seulement ci suñu parti, mais moom la ñu bëgg a doxalee réew mi. Bu ñu jógee ci journée ëllëg bi, dinañu xam ni une nouvelle page s'est ouverte. Ñu dëgmal ci liggéey boobu nag, Yàlla may ñu ci ndam boo xam ne du loolu lu ñuy natable. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
8 fani novembre 2025, Sénégal gépp ngi ne tekk di déglu. Ndaje mu mag di jotaayu dëgg bu war a dox diggante benn jëmm jiitu Pastef, Ousmane Sonko, ak askanam. Jotaayub leeral, waxtaan ci dëgg ci doxinu Sénégal ak projet bi. Ndax kat ak lu mën a xew, doxal nguur mooy wéy di ànd ak ñi tax mu sotti. 8 fani novembre, nañu daje ngir bind xët wu bees ñeel projet patriote bi. Lu jiitu 8 fan, bisub 8 fan ak ginnaaw 8 fan ci weeru novembre 2025 la woon dina woon ni Terra Meeting, patriote yi war a jàkkaarloo ak seen leader. Gaawo yemook 8 fan ci weeru novembre 2025 ca parking bu Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru. Le 8 novembre 2025, le Sénégal retiendra son souffle. Un rendez-vous historique avec un moment de vérité entre un homme, le président de PASTEF, Ousmane Sonko, et son peuple. Un espace de transparence, d'échange direct et de vérité sur la marche du Sénégal et sur le projet. Parce qu'exercer le pouvoir, c'est rester fidèle à ceux qui l'ont rendu possible. Le 8 novembre, retrouvons-nous pour écrire une nouvelle page du projet Patriote. Avant le 8, pendant le 8 et après le 8 novembre 2025, rien ne sera plus jamais pareil. Terra Meeting, les patriotes face à leur leader. Samedi 8 novembre 2025 au parking du stade Léopold Sédar Senghor de Dakar.
Waaw sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal jàmm. Waaw, fas gi de day fasu néew kàttan koo xam ne ñu ngi ko jëlee sunu maam sëñ Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa. Fas gi képp koo xam ne da ngaa am jafe-jafe néew kàttan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg, moo xam ba sax da ngaa tële mbaa sa awra dafa ndaw, waxtu woo takkee fas gi di nga tàqalikook néew kàttan. Masalan nit ki bu koy sëy di maam buy sëy soxnaam lu mu bëri bëri daanaka 50 minute mu yegg, maam mu jot boppam, waxtu wu takkee fas gi dana sëy lu ëpp 30 minute. Fas gi loo mbir la moo xam ne yaakaar naa ni mboolem koo xam ne yaa ngi dëkk ci réew mi, ñi ci ëpp ci nit ñi xamee nañ ma fas gi, te yaakaar naa ni lu baax moom du yàgg, te lii ñu ngi ko donnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar. Ay takk léegi gis léegi, giñ naa ci Yàlla képp ko takk fas gi moo xaatim bi ñooy ànd. Ñaare ba nit ki bu ko takkee sax dafay am kàttanuk sëy, ba buy sëy ko soxnaam dana yegg, soxna si tëw a yegg, maam moom soxna si dana yegg, ku góor gi tëw a yegg, da nga koy tekki ngir mën a yegg. Waaye takk léegi gis léegi ci kàttanu Yàlla ak dogalam.